Jëf mbokki téléspectateur Zarak Vision, mbokk yi, comme ni ñu leen di nuyoo saa su ne, tey nag ñu ngi fii nga xam ne moom mooy Fiiñ Mbij, ñëw seet si sunu waay muy Bébé Elton, nga xam ne saa yuñ ko soxlaa dañ koy woo léegi léegi rek am ko. Loolu nag suñu diggante ak moom la. Cër boobu Yàlla dogal na am nañ ko ci moom, te moom moo nu wan li tax ñu am cër boobu ci moom. Mu doon nit bu baax, kon dañ koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Bébé Elton bu ñu ko soxlaa duñ ko tàggu, dañuy xëy rek woo ko ne ko dañ laa bëgg a jël, ñëw jël ko. Loolu suñu diggante ak moom la. Ba tax na tey ñu ñëw fii nga xam ne moom mooy palaasu Taaw Mbay, di nitam. Saa su ne ci sunu ay vidéo lu ci bari da koy tudd. Bu ñu ñëwee fii bëgg fi def émission bi waxtaan ak moom, bu ñu paree nag Taaw Mbay, Taaw Mbay dinañ ko dégg, dinañ ko wane ci sunu ay image ñi nga xam ne ñoo koy dégg ñu gis ko. Kon dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet Zarak Vision. Gën maa lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa lay fay Alaaji Fallou borom Zarak Vision, maa lay siyaar di siyaar waa àdduna bi yëpp. Ah, fépp fu supporter Bébé Elton nekk, maa lay sant bu baax di la gërëm. Ah, di sant suma ñaari waajur, xama di ñaanal suma papa fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge, di ñaanal suma yaay, Yàlla na dem ba fekk sama njëriñ. Di sant waa palaasu Taw Mbay bii nga ma fekk. Taw Mbay nekk nit ku baax, di jàppale mbër yëpp. Bëri na mbër yu bëri nekk ci kaw VIP, moom da leen di jàppale. Kenn du moom, di nit ku baax, di jaay ay moto nag, wax dëgg Yàlla, di nit koo xam ne si bëggul ku dul Bébé Elton, di ma jàppale, di ma taxaw ci côté bi yëpp. Ku ne xam na ni man dama am fulla, dama diñ, mais koo xamul nu mu lay def nam la defa tax moo ma def li tax ma jàpp ko teegu. Kenn du moom, sama xarit bi, wax dëgg Yàlla, lu Bébé Elton soxla mu teg ci loxo. Kon maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal lépp lu mu bëgg ci métier mi, Yàlla na ko ci Yàlla may lu kawe njortam, Yàlla na nekk ba multimilliardaire ci doole Cheikh Ibra, parce que moo gën ci man quoi. Waaw, loolu laay ubbee.
Macha Allah, Bébé Elton ci ay kàddoom ñu dégg saa su ne muy wax ni sama combat bi daf ma jaral, combat bi dafa am fu ma toll, te jours yi dinañ xam fu mu la toll. Sa communication ñu koy dégg lu bari, mu mel ne combat bi est-ce que dépassé wu la laay wax.
Non, dépassé wu ma, man bis du ma dépassé. Combat bi nag nekk na combat bu mu fonk maag samay supporters, parce que ñu bëgg Bébé Elton dañoo bëri partout dans le monde, ñëppay supporter Bébé Elton. Waaw, ñu jëm ci bis bu mag le 24 novembre, di ci woo ñëpp nag, di ci jiital Taaw Mbay, suma xarit bi, suma lépp, kii nga xam ni ba may jàppale du tey, dëgg Yàlla. Bis bi en tout cas bu ñu yeggee le 24 novembre dina xam ni borom peel bi ñëw na, incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Mais est-ce que am mus nga am adversaire bu mel ne Cheikh Niang?
Waaw, déggoo li ma la dama ne adversaire yi fi jaar ak moom presque benn la rek. Benn la rek, waaw, presque benn la rek, waaw. Waaw, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Li wér te wóor mooy buñ yeggee ca cappaandaw ga le 24 novembre, dinaa ko duma, naa ko daan, barki sëñ Fallou.
Booy Cheikh Niang du ay caaxaan.
Déggoo li ma la, fu mu taxaw naa ko fa fekk, dinaa ko duma, dinaa ko daan. Waa géej waay dan maa yónni yaa xamte ma, Taw Mbay daf maa yónni yaa xamte ma, aw ma fenn arrêt, damay daw rek, man aw ma arrêt de. Cheikh Niang na dëggal boppam, bu mu fa nekk di guddeel amateur, ku ne xam na ne Bébé Elton combat am day boo dëggalee sa bopp du day gaaw.
Mais Cheikh Niang nee na mbër bu amul garde munu ko dóor mu daanu, te bu deful nànk dóor mu dee boobu muy wax ci moom lay reprise.
Déggoo li ma la, Cheikh Niang.
Cheikh Niang dalaa nar a dóor nga.
Cheikh Niang lu mu indi fekk ko fi, maa ko dàq xeex.
Nee na munoo xeex.
1100 fois maa dàq xeex Cheikh Niang 1100 fois, dàq koo bëri 13 millions fois, barke yonent bi, lu mu indi fekk ko fi.
Nee na boo xeexee xam ne munoo xeex.
Déggoo li ma la wax, loolu laa bëgg mu samp jaaga. Man combat bi damaa bëgg mu samp jaaga, parce que li des sama carrière dootuma bëreeti.
Da ngay xeex.
Bëri kenn dàquma cee bëri làmb ji, barke Serigne Saliou Mbacké. Kële laa dul jéem, dama koy dóor mu daanu wala mu dóor mu daanu, te incha Allah dama koy dóor mu daanu.
Ah, léegi yaa ngi ciy boole wala mu dóor ma ma daanu.
Non, déggoo li ma la wax, dama ne dama koy dóor mu daanu ci Bu taxawee dama koy dóor mu daanu, loolu laa bëgg a dégg.
wala mu dóor ma ma daanu.
Combat bi dama koy dóor mu daanu, moom na taxaw rek, lii laa koy sas, na taxaw.
Mais Cheikh Niang ban xar kanam la lay wan ba nga yeb ko yow?
Déggoo li ma la wax, dama entraîné ba naw sama doole, barke Serigne Saliou Mbacké. Li may tegoo moom du ko tegoo.
Xamal sa bopp de.
Te man maa mbër mi gën a nekk xale ci làmb ji. 2012 laa judd, 2012. 2012 ak 2024, 13 ans la. 13 ans la am, namp 9 ans. Sama taille 4 mètres 50, sama loxo bi 3 mètres 95. Ma judd 2012, namp 9 ans. Sama lëngëru biir bi xóot 9 mètres ci suuf, largeur biir bi, yaatuwaay bi 4 mètres 40. May lekk spaghetti 13 500.
Pomme de terre baxal 11 500, pomme de terre frite 11 500, 14 brochettes, mayonnaise 3500, 30 omelette. Kii ak ñaari butéel ketchup. Kii du ma yàggal fenn. Bu arbitre soufflé ma dóor ko mu.
Mais loolu lépp mi ngi ci yow nii en ce moment.
Mi ngi ci man ni instant yi taaw mbay moo ma jox loolu. May gabal a jóge léegi. Su fekkee suba, su fekkee cere moo ma neex, damay jënd cere 35 000. Maa ngi sant ummi doomu jooma ñaaw, maire Cuba. Fan yee paase laa ñëw jënd ci moom cere 25 000, mu jaay ma lu tuuti, dootuma gisati. Cere 25 000 ku ko jënd war naa mën a jar. Ma dem ci ummi doomu jooma ñaaw, mu jaay ma cere 35 000, ma jënd meew genn waa libar suukar juróom.
Waaw, cere bi
Lii laay dundee, moo tax ma ëpp mbëri doole. Maa ngi sant waa Ouest Foire, ñoo may jox hamburger yi. Su ma hamburger neexee, su fekkee foofu moom hamburger yi diis la ni kii, mais ñoom maanaam tey jii bu fekkee hamburger yi dafa diis damay jël 30, fekkee hamburger yu oyof yi la ma jël 40. Lii tax ma ëpp mbëri doole, damay lekk bientôt, damay lekk lu bari doole.
Mais Bébé Elton, dama bëgg ñu taxaw tuuti ci combat bi. Ki ngay bëreel day bëre, day xeex. Techniquement dafa mën a bëree. Gis nga li mu bëreeg Jiili Mbay. Bébé Elton, ki ngay bëreel ay nekk fii lii laay lekk 25 000, 30 000, nangam nangam. Est-ce que loolu moo koy daan Cheikh Niang pour du vrai?
Dama ni déggoo li ma la, sama gëm-gëm dépassé na daan Cheikh Niang, barke Sëñ Fallou.
Mais ak Cheikh Niang ngeen wuree ci bëre, est-ce que am nga ndoxtu bëre bi Cheikh Niang am?
Déggoo li ma la wax, maa ko dàq bëre aller retour. Déggoo li ma la, suñ bëree maa ngi moom, su wuree ci bëre ñu tam ma dëmm Sénégal, barke Serigne Saliou Mbacké. Lu ma fay ci bëre ma wecce ko. Damaa mën a bëre pire, barke yonent bi. Ku xool samay premier combat ak samay deuxième combat xam ne damaa mën a bëre, barke Yàlla.
Mais est-ce que combat bi mën nañ ci xaar fàq daw bëtt wër ndomba mobile boobu?
Laa ilaha illallah, Cheikh Niang bu taxawee, barke yonent bi, léegi léegi xoolal, bu ko neexee nan bëre sans xeex.
Waaw, mais Cheikh Niang gars yi nee nañ moo gën a mobile de, moo gën a oyof jaar ci fanaa yi noonu.
Man instant ni coach El Hadj maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Mënu ma woon oyofu ma woon, waaye léegi damaa oyof mobile. Bu bëree 40 minutes mën naa xool lu ma wecc, lu mu bëgg ci combat ma wecce ko, barke Serigne Saliou Mbacké.
Mais Bébé Elton, est-ce que yor na bëre boobu?
Laa ilaha illallah, xoola sama combat la da man lépp laay bëre, damay bëtt, damay wër ndomba, damay njiin, damay dóor tànk, damay fàq, damay wéyale, damay mbot, damay buddi ba ci kaw dóor suuf.
Turux carax.
Te Cheikh Niang bu ñëwee, barke Serigne Touba, buñ bëree ñu tamm dëmm Sénégal. Maa ko dàq bëree aller retour, buñ xeexee moom du yàgg.
Mais gis nañ combat bi mën nañ ci gis jalga ndalu.
Ci moom lay dépendre. Bu ñëwee lu mu bëgg ma wecce ko, barke Serigne Saliou Mbacké. Ku ne xam na ni déggoo li ma la, man damaa capable coupable. Loo indi man ci biir géew bi, boo ñëwee indi xeex ma dóor la nga daanu mu noppal.
Waaw,
Boo ñëwee indi bëre, ñu ma bëre loo ko ba làmmiñ bi génn, ma buddi ko ba ci kaw dóor suuf, barke Serigne Sa.
est-ce que mën nga tenir loolu
Billaahi wallaahi taala, maa ko gën a mobile instant nii.
Cheikh Niang?
Te Cheikh Niang daa yàgg. Premier combat Manga moo bëre premier combat bi. Maam Njambaan premier deuxième combat am moo bëre troisième combat bi. Ngaylum bu Géejawaay premier combat moo bëre troisième combat bi. Ren lay am 90 ans. Su ma ko jàppee dama koy dóor ba mu bëgg a dee, ma wàqi ba mu xool dóor ko suul ko ci biir stade bi.
Mais topp nga ko de. Mais est-ce que yaa ngi suivre Cheikh Niang?
Jarul may koy suivre, man samay qualité laa xam li ne ci man. Cheikh Niang yamuma fii, barki Serigne Touba yamuma fii. Ko xam Bébé Elton ak Cheikh Niang nga naan ay arbitre bu soufflé nii naa, bu soufflé fu mu taxaw dama ko fay fekk, du ma ko daan ko, barki Serigne Touba.
Nee na làmb ji lii rek nga ci am, wax rek ñu dëkk la micro yi ngay wax.
Man làmb ji ak moo neexoon mu doon tey, maa ko gën a yàqamte. Bu ma yàqamtee benn yàqamte naa ko 10 taxaw di xaar, parce que combat bi liñ ma ci dig moo bëri, barki Serigne Touba. Maa ngi sant Mor de Max nag.
Man kay dig-dig yi moo tax nga yaa xam di combat bi, mais du bëre ak Cheikh Niang.
Déggoo li ma la Cheikh Niang dama ko bëgg a def li ma koy def, parce que dama ko bëgg a won ni ko maa ko dàq bëre, maa ko gën a, maa ko dàq xeex, maa ko ëpp doole, man la làmb gën a soxla.
Te mag Cheikh yooyu.
Te incha allah dinaa ko duma, naa ko daan, billaahi.
Boo ñang lay kontaagal de.
Loolu laa bëgg, kooku laa bëgg a bëreel ci làmb, jour ba na ko indi.
Loolu laa bëgg nga ñëw ci Boy Niang 2.
Déggoo li ma la wax, kooku moom su ma ko daanee bàyyi bëre tey. Kooku moom laa bëgg a bëreel ci làmb.
Singili Boy Niang numéro
Bi ma duggee ci làmb, Boy Niang moo tax ma dugg ci làmb.
Bari mu daan Balla Gaye.
Déggoo li ma la, ak ku mën a daan, dama ni ak ku mën a daan na ñëw. Moom bu ma bëree woon ak moom ba daan ko, dama koy bàyyi.
Boy Niang daa raatale Guédiawaye rek.
Bu ñëw, bu njëkkee woon ci man du laal keneen.
Daan Balla Gaye, daan Boy Niang.
Dama ni borom peel bu ndaw bi ngay wax.
Sa Thiès.
Dama ni borom peel bu ndaw bu njëkkee woon ci man du laal keneen. Barke Seydina Mohamed, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole.
Si sa dégol.
Famille ñangeen yooyu damaa xam seen sarax. Seex Ñang, Booy Ñaa, ñoom ñëpp damaa xam seen sarax.
Laa ilaaha.
Te suñ bëree ba pare ngay xam damaa xam seen sarax. Seex Ñaa moom saraxam moo gën a yomb.
Saraxu Seex Ñang.
Fonde mboq 450 mooy saraxam. Lii dafa yomb. Booy Ñaa saraxam gën waa liibaru yàpp la. Ñii damaa xam seen sarax. Da nga ni Bébé Elton daan ne yeneen bëri. Man déggoo li ma la su ma non.
Boobu daa topp micro yi di wax rek.
Déggoo li ma la, maa ngi ñooñu bokkuñu. Man ni may waxee noonu laay jëfee parce que damay entraîner.
Man combat bi sa yaa ma koy yàqamti loo.
Baa xam nga ni combat le 24 novembre, combat Bébé Elton Cheikh Niang, moom la àdduna ñëpp di yàqam.
Bàyyi maar la Anaconda.
Déggoo ñooñu ñëpp ma déggoo suñ combat moo ci ëpp coow boo bëggee dégg-dëgg.
Alliance Baldé dun bu fa.
Dama ni Mansour Ba maa ngi koy sant bu baax, tëgg na lu neex de, mais suñu combat moom la àdduna ñëpp yaa xam te.
Cheikh Niang Bébé Elton.
Laa ilaha illallah, fii laa la koy reporté. Arbitre suuf la na Bébé Elton Cheikh Niang ña ngay lewtoo. Bébé Elton sëkkatal na ko, dóor na ko gauche, Cheikh Niang résisté na. Bébé Elton indi na droite, Cheikh Niang daanu na, wàqi na ba mu xóot, woo na Modou Lo le roi des arènes mu jullee ko ba pare. Wàqi naa ba mu xóot, suul na.
Modou mooy
Moo koy jullee bien sûr. Wala ma woo Taaw Mbay sama xarit bi mu julleel ma ko ba pare ma suul. Taril ko fukki borom peel bi ñëw na dina feray nday mbër ma.
Wax ay mbër.
Kàcc ge ge gen jagi jagi rëñ. Mbëru Taaw Mbay ñëw na dina feray nday mbër gër ge jabra kàcc ge ge gen jagi jagi rëñ. Foofu la ma sénégalais yi di xaar.
Aca nga ñëw ne Elton.
Ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na la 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 Elton ñëw na Elton ñëw na Elton la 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 azibira la xazila wura del desel gin azibira la xazila.
ñëw na
Xam nga fii lii la ma sénégalais yi di xaare.
Ndeysaan.
Te bu may dugg si stade incha allah gars yi lii laa bëgg ñu may wax Elton ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na dina suul fii Cheikh Niang. Elton ñëw na Elton ñëw na Elton ñëw na dina suul fii Cheikh Niang. Xam nga loolu dafa neex.
Waaw.
Loolu la gars yi yaa xam.
Dafa doy waar. Mais macha allah Cheikh Niang mu ngi lay seetaan nga jàkkaarloog moom nii, loo koy wax?
Waaw, di ko wax mu waaj.
Nee na bu jabar ji wayee rek dere moom deretam day tàng.
Te jabaram maa ngi koy lancer message bu mu sàcc sama woy bi. Sama woy bi boobu ba léegi yaa ngi koy ootal, bu ko sàcc. Fan yi passé benn rakku yaayu Cheikh Niang woo na ma téléphone ni ma bu ko dóor. Barke Serigne Touba. Jabaram woo na ma ni ma bu ko dóor. Ay famem doomam ju ndaw Saliou nee na ma papa Elton bul dóor sama papa, dinaa ko rey ci stade bi ndax foofu la ma sénégalais di xaar. Say mbokk woo nan ma ni ma bu ma la dóor, faaw ma dóor la, faaw ma yar la.
Macha allah.
Waaw, dinaa ko dóor ba muy bëgg a dee, ma wàqe ba mu xóot 12 mètres profondeur suul, parce que arène nationale seen sarax bi fa war a am pour combat yi yegg, faaw ñu suul fa nit. Waaw, loolu dama koo seetlu, damaa dem ba Mali fara seetlu ko, ñu wax ma ko. Arène nationale faaw ñu suul fa nit, combat buñ fa soufflé mu yegg. Te incha allah la Mais le 24, mais loolu mooy yoon.
Yaa ngi wax lu garaaw de.
Damaa dem Mali fara seetlu ko. Li ma lay wax ni c'est très sérieux.
C'est très sérieux.
C'est très sérieux, li ma lay wax dëgg la. Damaa dem ba Mali fara seetlu ko, ñu ne ma.
Mbaa bañ ko seetloo wax nañ la kan lay doon.
Déggoo li ma la, nee na ma Cheikh Niang lay doon. Nee na ma arène nationale dañ faa war a suul nit, combat buñ fa soufflé mu yegg. Te incha allah le 24 novembre dinaa Arbitre dina soufflé, ma sëkkatal Cheikh Niang, mu demee gauche ma sëkkatal ko, mu demee droite ma ñooxu ko, dóor ko gauche mu résister, ma indi droite bi mu daanu, ma wàqi ba mu xóot 12 mètres profondeur, lépp ci biir arène bi de.
Day taali.
Ma woo Modou Lo le roi des arènes, mu jullee ko ba pare ma suul.
Loolu ñaata temps la?
Tari ko fukki borom peel bi ñëw na dina fi suul ay mbër. Mais loolu du yàgg, loolu ma xool ay 2 minutes rek.
2 minutes.
Waaw, quand même. Mais suñu combat moom du yàgg, une seconde lay mat.
Macha Allah.
Na taxaw rek, man loolu laa bëgg.
Macha Allah.
Waaw.
Ngay bëre ci Siteu Modou Lo. Lan lay def ci yow?
Waaw, di ci kontaan. Wér, di nuyu suma idole Modou, di ko ñaanal combat bi yàlla na ko yàlla may ndam. Parce que gën a jege gën a yey. Modou moo ma def li tax ma def ko ni ma ko def. Waaw, parce que koo xamul nu mu la def nam la defa tax. Parce que Modou Lo nit ku baax la. Baa xam nga ni Modou Lo képp ku ko bañ yéefar nga, bokkoo ci diine l'islam.
Mais nit nag mënuñu ñëpp mënuñu boole bëgg.
Non, loolu dëgg la, mais déggoo li ma dama ni Modou Lo képp koo xam ne si bañ nga Modou Lo yéefar nga yow, bokkatoo ci diine l'islam. Bien sûr maa la ñamal loolu, parce que même bu dul dara yaa oustaz dafa baax. Qualité yi ñuy jàppee nit yëpp mi ngi ci moom. Baax na, yaru na, gëm na l'islam, te mi ngi jàppale doomu aadama yi, lépp lu mu am mi ngi koy jàpp. Kon nit loolu lañ koy nawee, te mi ngi ci moom. May nuyu ay jabaram, ñaari jabaram yëpp, di nuyu ay njabootam. Waaw, di wax képp kuy jàppale Modou Lo maa lay woo ci bis bi pour nga jàppale ma. Waaw, képp kuy ñaanal Modou Lo maa lay woo ci bis bi pour nga ñaanal ma. Modou Lo yow laay bëreel bis bi, damaa bëgg nga jëndal ma bee yëpp. Di sant Mansour Baba nag bu baax, PDG. Waaw, di sant Père Ba, moom laa bàyyile sama bopp. Barke Serigne Saliou Mbacké, ku ko def ku ko wax la bëgg. PDG Mansour Ba mënoon naa yem ci fay ñu rek affaire yooyu. Moo ma tëgg fay ma junni yu bari ba pare fu mu dajeek moom daf may jox xaalis. Kon loolu dafa naas. Maa ngi sant waa jàmbaar ñëpp, ku yokkul dafa waaj. Waaw, di sant Papa Sow assurance, xam nga Père Ba, ñëpp di leen woo ci bis bi pour ñu jàppale ma ci bii parce que Bébé Elton partout dans le monde ñëpp koy supporter. Di woo Taaw Mbay nag sama xarit bi, di ko woo ci bii mu jëndal ma bee yëpp. Di xama woo waa place am yëpp nag. Waaw, di wax ku bëgg moto bu baax ñëwal ci Taaw Mbay mu jaay. Day façon moto yëpp lay jaay, D-Max, X-Max, façon moto bu la jaaxal ñëwal place Taaw Mbay mu jaay la ko. Waaw, ci prix bu xéewale. Waaw, di ñaanal Lat Diop fi mu nekk nee, xam nga yàlla na ko fa yàlla génne, nattu nag du wees. Waaw, moom borom baax la, sunu waayal. Di woo autorités yi nekk Géejawaay ñëpp. Di sant Grand Lamine parking te mu nekk Géejawaay station kii bi jàkkaarloog BRT bi, maa ngi koy woo ci combat bu baax. Jaaykatu oto bu mag la Grand Lamine. Waaw, di sant Babacar bu mu lama, di sant Birima, di sant Pape Thiaw, Pape Ndiol, Grand Cheikh Ndiaye. Di sant Jili Fësën. Jili Fësën maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Keroog li ma sol seen émission bi, waaw, moom moo ma solal di jë Fësën. Waaw, Jili Fësën maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di ko woo ci combat bi. Di sant Naar Ñaan, di ko woo ci combat bi. Di sant kii PDG, maa ngi koy woo ci combat bi. Pape Demba Bitèye maa ngi koy woo ci combat bu baax. Di woo Waly Seck nag, Mariasin, waaw, Mariasin may sa biiga, may sa biiga mar. Waaw, damaa bëgg nga ñëw jëndal ma bee yëpp, ku ne xam na ma ak yow. Waly Seck xale bu mën a way bi, macha allah, yow réew mi dañ laa bëgg. Di woo Pape Diouf ci bis bi, di woo Sidi Diop, di woo Matar Diop suba teel. Di sant DJ Yves sama xarit. Kenn du barke Serigne Saliou Mbacke, nit ku baax DJ Yves.
Sama PDG kenn du
Joli cœur a ngi noonu. Seen ànd bi daal DJ yaag DJ Yves, yàlla na ci yàlla def ndox mu sedd, ngeen ànd ba dem France wala États-Unis ci kàttanu yàlla. Nit ku baax la. Waa di sant jëri jëri yëpp nag. Di sant waa Thiès. Waa Thiès maa leen di sant.
mais bul dugg dëkk jàmm.
Waa Thiès maa leen di sant. Thiès ëppale wu ma fay supporter man, partout dans le monde ñëpp may supporter. Di sant waa R100, waa Thiès. Sama rakku yaay foofu la dëkk muy Fanta Gambo, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di sant Xaadim sama mag foofu la nekk Thiès.
Mais bul dugg jaxaaw.
Maa ngi sant waa Jaxaaw.
Ah,
Thiès Jaxaaw ëppale wu ma fa ay supporter.
suuf ak kaw yëpp.
Laa ilaha illallah, kër ñoom Cheikh Ñaa dama faa bëri supporter. Di sant doomu Cheikh Ñaa bu ndaw bi Saliou, maa ngi koy sant bu baax, daf maa bëgg.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi sant Jili CSB, Jili Fasan, Jili Fasan daf maa bëgg.
Jili sant nga ko yu bëri nag.
Di sant Maysa sant yàlla.
Te ñun tamit gisuñu ko, yow rek lay defal.
Waaw, Maysa sant yàlla boutique maa ngi koy sant bu baax. À part dinañ dem foofu door fa émission.
Dafa loolu sax. Waaw.
Maysa sant yàlla boutique Maa ngi koy sant bu baax, di ko woo ci combat bi.
Waaw.
Ndongo Kolobaan, maa ngi koy woo ci combat bi. Ousmane Ñeex borom marché Dior, di woo képp ku naa ashadu an laa ilaha illallah, maa lay woo ci bis bi. Képp ku na sama mbokku njaago yi, képp ku naa alalu lu yaa, maa lay woo ci bis bi nga jàpp ci. Waaw.
Jërëjëf, noonu la demee. Bébé Elton la, xam naa dafa tiit moo waral woote bi yëpp, ñëpp ñëpp mu leen di woo. Noonu la demee.
Man sama tiitukaay awma tiitukaay. Barke Serigne Touba, at mi ma juddu tiit amu ci.
Ngi wooni ñëpp.
Laa ilaha illallah, man réew mi ma bëgg. Di sant waa Gunaas nag.
Jërëjëf, noonu la demee. Bëggee nañ ko bu baax a baax, di ko kontaane. Moom sunu waay la, saa yu ñu feggoog moom day neex, njarndeem lay doon. Ñu ngi koy bëggee bu baax, mais am na combat boo xam ne client boo xam ne du ko yàkkale fenn, muy Cheikh Niang.
Victoire su ma daanee Yow laay may victoire bi pour nga gëm ni damay daan Cheikh Niang.
Di nga gis. Di nga gis combat boo xam ne dinañ bëre, dinañ xeex ñoom ñaar, ndax Bébé Elton xam naa ne ndaanaan la, te li mu wax ci combat bi yëpp bu ko bëree moom xam naa moom àdduna dinañ kontaan ci moom, àdduna dinañ bëgg ci moom. Waaye ki muy bëreel muy Cheikh Niang dafa am ci lu mu jóge digganteem ak Jili bu Faas, mu am ci ndam, ñëw war a jàkkaarloo xale bi nga xam ne temps yi mi ngi entraîné, wax naa leen ko de.
Ma jógee ci DMX.
Waaw, moom mu jóge ci DMX.
Ba mu won na protège.
Dóor ko, waaw, mu daanu.
Bee ko jàppale da doon faatu yàllaaw.
Combat la de. Combat bu neex lay doon, l'expérience face à la jeunesse lay doon. Mu doon combat boo xam ne le 24 novembre, wax naa leen ko, Jàmbaar Production la. Woote nañ njar ndéem de Siteu Modou Lo. Waaw, lañ tëgg, dugal ci xale yu am jom, xale yu am fulla, xale yu am mbooloo. Ñi ngi bëggee ñëpp di leen kontaane. Jaajëf joo, ñi ngi lay bëggee bu baax a baax di la kontaane. Jaajëf.
Caméraman bi.
Jo.
Di sant joo bu baax, di la sant yow Alaaji Fallou, di wax waa Zarak Vision, site bi yàlla na dem ba nekk télé.
Mais semaine bii di ñëw, bëgg naa nga ñëw plateau Zarak.
Laa ilaaha illallah, yow bëggal rek.
Jeex na.
Loo bëgg day mel ni dóom. Yow bëggal, loo bëgg rek loolu laay def. Yow sama xarit nga.
Incha allahu rabbi.
Yow su ma waree bëree suba sax, boo ne ma ñëwul fii damay ñëw. Loolu maa ngi yow ñoo ko seex, ndax da ngaa nekk nit ku baax, nit ku oyof, nit ku ma bëgg, ku ma yéene, koo xam ne sama avantage rek nga bëgg. Kon foo ma woo dama lay wuyu.
Macha allah.
Waaw.
Jërëjëf téléspectateur yi, xaar leen ñu semaine bi nii ñu nekk nii. Bébé Elton dina ñëw plateau incha allah, ñu bëgg leen te ak yéen, ndax yéen lool rek mooy suñu yitte ak yéen. Jaajëf joo, am naa mbégte, am kontaante, ñi ngi bëgg ñëpp.